Di sant ñëpp, di sant sëñ Muntaxa bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér. Waaye sëñ Amadou Badawi mu baax mi, mu tedd mi, nga xam ne boo jàkkaarloog moom sa dellu sa xol day dellu ci lu bari. Ñu koy ñaanal coono gi mu def ci ñun, Yàlla na ko Borom bi fay ci barke maamam. Sëñ bi, ginnaaw bi ñu jógee ci ku tedd ki sëñ Muntaxa, ci li nga xam ne moom la ñu sasoon ñu war koo def, te it nga gunge ñu ci lool ba ñu yegg ci kàddu yooyu lañ bëggoon taataan ay kàddu rek yoo xam ne dañ koy baaxee mbokku taalibe yi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu di ko tàmbalee ci ziar, jëme ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu Borom bàyyil nu ko fi te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal lislaam yëpp ci toolub Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu mu mën koo def tan ànd ko ak moom. Di yëkkati ab nuyoo di ko teg ci loxol Sëriñ Mamadou Ibra Kane ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal ci délégation bu mag bii. Nuyoo bu tedd, bu sell, bu yelloog ñoom, di leen sant, di leen gërëm ci li nga xam ne moo tax ñu tase fi tey, moo di yéene joo xam ne amoon na ko, di yéene ju kawe ci liggéeyal sëriñ bi ci lépp loo xam ne dafa jëm ci yoon wi, jëm ci lislaam, waaye rawatina nag loo xam ne dafa aju ci jàngukaay bu mag bii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha di taxawal, muy jàngukaayu Cheikhul Khadim. Jàngukaayu Cheikhul Khadim nag mooy jàngukaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàngukaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jàngukaayu lislaam, mooy ki nga xam ne moo jaboote mboolem bindeef yi, ndax sunu Borom daf ko yónni ci mboolem bindeef yi, ci mboolem nit ñi. Wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Mu ñëw indaale yërmande joo xam ne ñëpp a dugg ci biir yërmande ji, ñi am tawféex yi bokk ci biir, waaye ñi nga xam ne sax duñu jullit, xéewalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ambaale na leen. Loolu moo tax bi ko Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkatee, muy naal woo xam ne dafa fekkoon muy liggéeyub sëriñ bi, ndax loolu moo fi indi woon sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ne dañ maa yónni ngir ma jàngale, innama bu'istu muallima. Dafa ñëwoon di jàngale. Jàngale nag mooy jàngal nit ki nu mu mën a yéwénale addinaam, waajale ko àllaaxiraam. Kon loolu mooy jàngukaay boo xam ne bépp xam-xam bu am njëriñ des ko fiy jànge. Sëriñ bi ci boppam wax ñu ne bu ngeen di jàng na ngeen tàmbalee ci xam-xamu tawxiid, bu ngeen nopp, ndax mooy tax ngeen xam nu ngeen di wéetale Borom bi subhaanahu wa taala. Bu ngeen ko wéetale ba noppi, ngeen xam nu ngeen koy jaamoo, ngeen teg ca xam-xamu fiq. Bu ngeen ko jàngee ba noppi, ngeen teg ca xam-xamu ihsaan, mooy atasawuf, te loolu mooy tax ngeen xam nu ngeen di rafetale jaamu ga. Bu ngeen jàngee loolu ba noppi nag, bépp xam-xam bu am njëriñ mën a defar àdduna, defar àllaaxira, ngeen jàng ko. Mu tënk ko ci aw bayit yu bari, waaye mën naa cee tàmbale: kal aqdi wal fiqhi wa ka tasawufi wa kulli ilmin bi manafia yëfi. Kon sëriñ bi dafa noo digal ñu yaatal jàng bi. Cheikh Mouhamadoul Mountakha nag ñëw fekkoon loolu di liggéeyu sëriñ bi. Sëriñ bi ñim yaroon ñëpp ci loolu la leen yareen, ak njabootam ci lañ nekkoon. Jàngukaay bi it ñëpp tàmbali woon ko, ku ne dugal ci sa loxo, tàmbali ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, ba yegsi ci Cheikh Abdoulaye Al Ahad mi nga xam ne fee sëriñ bi di àggale tey moom moo ko rëddoon bàyyi ko fa, mu toll ci 30 hectare, mu tudde woon ko université. Loolu moo tax ba tey nit ñi université Touba la ñuy wax ngir barkeelu wax googee ko Cheikh Abdoulaye Al Ahad waxoon. Waaye ñun liñ def système éducatif la wala modèle éducatif boo xam ne dafay tàmbalee ci ki dal basin ba ca njoboxtan la, ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha waxe woon. Te njoboxtan la moom bu doon ci njàngum jamono mooy agrégation, doctorat ak ay waaw yu gën a yaatu. Kon noonu lañ ko tëggee, mu doon jàngukaay boo xam ne mën nañu wax ne bàyyiwut benn xam-xam bu am njëriñ. Dañuy jàng diine di ko xam bu baax, waaye dañuy jàng métier. Cheikh Mouhamadul Mountakha ci waxtaanam bu njëkk wax nañu ne dafa bëgg ñu génne nit ñoo xam ne ëllëg day mën a nekk ci misaal ab médecin, waaye doon boole ko doon imam, nekk ingénieur doon imam, nekk capitaine d'industrie doon imam. Nga xam ne ku fa mën di jànge, loo mën di jàng da ngay jàngale l'islam. Boo dalee rek da ngay tàmbale dal l'islam, ba nag foo mën a yegg ci njàng bi da ngay yóbbaale njàngum l'islam. Kon loolu ngeen ñëw am taw am yéene yi def ci taxawaay ci wàllu gi ngeen di yëngu tam jamono laaj ko, ndax itam fi mu nekk ni jokkaloo dafa mënta ñàkk. Loolu moo tax sëriñ bi am mbégte boole woon nu ngeen def ci nag liggéey bu am solo, bu sell, bu yaatu, def ci itam honnêteté boo xam ndax bi ngeen noppee da ngeen di ñëwaat ne kat nan ko bokk xool.
Luñ jàpp ne luñ ci war a jubbanti la wala luñ ci war a soppi, ñu def ko. Ñu def ko ba fi sun xalaat yam, jàpp ne baax na, ndax liggéeyu doomu aadama nag moom mënta parfait. Waaye nag def nañ ci sunu kem kàttan, waaye ñi ngi leen di xamal ne daal liggéey bu sell la, bu kawe la, bu ànd ak yéene la, bu ànd ak passif la. Ñaan Yàlla defal leen ci tawfeex ba lépp loo xam ne yéene ngeen ko ci, sunu borom man may leen ngeen def ci lu ëpp loola. Te kër gi itam Yàlla yokk ko, barkeel leen, àggale seen yéene ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal Sénégal, di ko liggéeyal doomu sénégalais yi. Rajo bi nga xam ne itam sàkku ngeen ci ndimbal, ndigal sëriñ bi joxe na ci ndigal ngir ngeen mën ko ubbi. Kon ñu ñaan mu barkeel, yaatu, te lépp doon njariñul askan wi, doon njariñul Sénégal.
Di wax ne ñu ngi fii ci Daaru Minam, ñëw fii ci suñu xalif di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kullu murid. Fii nag ñu ñëw fi, ñëwaat fi, ñun groupe E-Media am yéene dugal suñu loxo en tant que journaliste ci projet bu mag bi nga xamante ni Serigne Cheikh Ahmad Badawi tudd na ko, di université Touba. Ndaxte ku wax Serigne Touba, nga wax Touba, nga wax jumaa ji, nga wax université bi. Bu ñu xamee ni université bi bokk na ci li gën a soxal sëriñ bi di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ñun de bëggoon nañu ndigal ci liggéey la, liggéeyal la ci université bi. Mu jox ñu ndigal bi. Li nga xamante ni da nga doon war fas wala nga war mbaam di wër, di wër, di wër, sëriñ bi ubbil la buntu yépp, jaarale ko ci Sëriñ Cheikh Ahmad Badawi mi ab képp koo xamante ni bu ñu waxee yoonu murit ak organisation nu mu toll, ñu jaar foofu. Sëriñ Moussa Nawel, Sëriñ Bass Abdou Khadre bi nga xamante ni moo yore kàddoom, Sëriñ Cheikh Abdou Gaynde Fatma bi nga xamante ni communication bi ci loxoom lañ ko teg. Sëriñ Cheikh Ahmad Badawi nag ubbil ñu buntu yëpp, yóbbu ñu ci université bi, ñu gisanteeg ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk chantier bi, muy architecte yi, muy képp koo xamante ni borom xam-xam nga. Sëriñ bi am benn pàcc boo xamante ni daf la ko jox pour nga dox ci ngir université bi taxaw. Sëriñ Cheikh Ahmad Badawi bi mi jaarale ñu foofu ba tey gi suñu technicien, suñu journaliste, ñoom ñëpp, Cheikh Sall, Khalifa Diakhaté, Babacar Ndiaye mii di filmer, ak mboole mu kuy technicien, muy Cheikh Tahir Fall, ay mboolem kuy technicien ak journaliste nga jàpp ci liggéey bi ba tey gi film bi ci université bi noppi na. Waaye am loo xamante ni lu am solo, ñun waa groupe E-Media jàng nañ ko ci Cheikh Ahmed Badawi. Ku xam luy organisation la, ku xam liggéey bu rafet nan lañ ci war a taxawee ba mu rafet la. Ndaxte bi ñu defee tournage yëpp, saa yu nekk ñuy jokkonte téléphone, muy woote guddi, muy woote bëccëg, fépp foo xamante ni war nañ fa dem, képp koo xamante ni war nañ ko tàllal micro, mu defal ñu nag xewal boo xamante ni kenn xamul fu mu toll. Ndaxte dafa ne ñëw leen, sëriñ bi ci boppam yëkkati ay kàddu, ngeen def ko ci film bi. Loolu boo ko amee, lépp sotti na. Biñ ci pare, ci sens de l'organisation bi mu am, mu ne balaa ñuy koy jébbal sëriñ bi, nañu toogaat Hizbut Tarqiyyah, ñoom sëñ Sam Bousso, sëñ Yuusu, Hizbut Tarqiyyah ak ñëpp ñoo xamante ni xam nañu projet université bi fu mu toll ci sëriñ bi. Ñu toog, Mamadou Ndiaye mi, Alassane mi, Boubacar Diallo mi, Cheikh Sall mi, yow mi El Hadj Ngagne, Cheikh Tahir Fall, yéen ñëpp ngeen toog, ngeen seetaat ko, ngeen segg ko, lépp luñ ci xamante ni liñ ci war a wàññi, ñu wàññi ko, ndaxte xëy na solo gi Bëriwul wala liñ ci war a yokk, parce que am na solo, ñu yokk ci, yokk ko ci. Comme ni mu ko waxee léegi, liggéey doomu aadama nag, liggéey doomu aadama rek la, duñu Yàlla. Liggéey bi mu ne mat na, mën nañ ko jébbal sëriñ bi, moom lañ ko indil ci tablette, ngeen gis ko, mu xool ko. Film bi nag dañu bëgg mu yaatu ni projet bi yaatoo, ndax sëriñ bi ci kàddoom dafa ne université bi ni yeneen université islamique yi ñuy tudd ci àddina bi, muy Al Azhar ak yeneen ak yeneen, noonu la toll. Ñu def ko ci kàllaama wolof bi nga xamante ni suñu kàllaama la, def ko ci kàllaama français di langue officielle u Sénégal. Waaye yemuñu foofu, dañu ne il faut mu am kàllaamu arab. Loolu aussi ñu teg ko ci loxo Serigne Cheikh Ahmed Badawi, mu war ñu tànnal koo xamante ni kàllaamam ci arab sell na, ñu def ko ci version arabe. Ñu war ko def ci version anglais, loolu tamit mu xoolal ñu kan la kàllaamam boo xamante ni set na, ñu def ko. Lu tax ñu def ko mooy ngir àddina bi yëpp mën cee jot, àddina bi yëpp mën cee jot. Kiy dégg français, kiy dégg anglais, arab ak wolof nga mën cee jot. Képp foo xamante ni am na kër Sëriñ Touba ci àddina bi, fii ci Touba, ci Ndakaar ak Sénégal yëpp, ñu mën fa seetaan film bi. Loolu daal lañ doon wax sëriñ bi, di la wax Mbàkke, di la gërëm, di la sant.
به تنتفي نار غدا والسكور كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم للخديم يمير كتاب مجيد من مجيد ممجد لعبد مجيد للكفور يدير على من بي قد جاء أنا منه مكثرا صلاة تقيني سوء حيث أسير. على من بي قد جاء أنا منه منسرا صلاة تقيني سوء حيث أسير. على من بي قد جاء أنا منه منزلا صلاة تقيني سوء حيث أسير.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu sëñ Bassirou Mbacké Abdoul Khadir, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la ziyaar, di la gërëm bu baax a baax a baax ci ni nga xam ne at mu jot wala waxtu wu jot bu ñu duggee fii di ñu ubbil, dalal ñu, ñaanal ñu, ñu delluwaat ci waar wi. Yàlla nañ la fi yàgg fekk, Yàlla nañ la yàgg fekk fii ci liggéey bi nga xam ne sa liggéeyu maam, te Yàlla guddal sa fan lool te dool la wér ci barke Sëñ Tuubaa. Di ñaan nag li nga xam ne mooy tànk yii nga xam ne waxtu wuñ ci tolloo dëkkmal màggal, sa mbokk, sa xarit, sa taalibe Mamadou Ibra Kane ànd ak délégation bi nga xam ne mooy groupe E-Media ñëw ziar si la, laaj leen ndigal ci ni ñu war a liggéeyee ci màggal gi. Te at mu jot nga jox ko ci ay ndigal mu koy doxal. Loolu nag dañu ñëwaat ngir yeeslu ci ndigal yooyu nga ñu daan jox ci màggal ngir ñu doxal ko. Loolu mooy tànk yi. Ni nga ko bëggee rek lañ koy defee, ni nga ko bëggee rek la ko télévision bi defee, la ko rajo bi defee, la ko site bi defee, la ko personnel bi defee. Mbàkke, jërëjëf sëñ Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di jéggalu kaddu yi ñuy waxe ci sa kanam, ndax suñu kilifa nga, ndax wuutelu wuñ la ak suñu kilifa yañ bàyyi ca Tiwaawan. Dañu ñëw ànd ak suñu mag ak suñu frère di suñu xarit Mamadou Ibra Kane. Waaye man leen rek laa ci yokk. Nit du toog ngay mën a wax ci boppam, waaye képp ku am xol bu sell, xol bu laab, dina la ñaanal nga gudd fan, ndax sagu yoon wi nga. Waxuma ko ndax bëgg daraja, ndax am naa ko, bëgg alal am naa ko, Bu dee aw tur am naa ko, aw man dara lu wër ci moom, waaye képp koo xam ne ab jullit nga, am xol bu laab, war naa ñaan Yàlla nga gudd fan, ndax baax nga ci yoon wi. Waxuma yoon wi rek, waaye lislam bi yëpp. Sëriñ, maa ngi yewale kàddu yi foofu. Waaw, ndax moo jàkkaarloo du ma la wax dara.
Di sant Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kullu murid, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Di la sant, Serigne Mouhamadou Bachir Abdou Khadre, di wax ne ñëw nañu, ñu jaar fi ñu faral di jaar. Serigne Abo mi nekk sa taalibe, nekk sa jëwriñ, ñu yàgg fi di ànd ak moom, ànd ak Cheikh Gaye mii ma wuutu ci kàddu gi, nekk itam sa wëllëre. Dégg nañu kàddoom yu rafet yi. Di ñëw itam ci turu sa xarit Hamidou Sall, nekk président conseil d'administration bi, nekk sa xarit bu baax, ak Sidi Makhtar Samb itam bokk ak ñun ci liggéey bi, nekk président conseil d'administration bu Sorano, ak délégation bi nga xamante ni El Hadj Ngagne tudd na leen léegi, Alassane mi nekk directeur rajo bi ak télé bi, Mamadou Ndiaye directeur communication, Boubacar Diallo itam di la nuyu bu baax a baax, moom moo yore lépp loo xamante ni lu aju ci commercial, ànd ak El Hadj Ngagne Diagne, Oustaz Taïb Socé fële nekk ci kër gi di liggéeyal l'islam, di liggéeyal yoon bi, ak suñu maanaam soxna si yu baax yi nga xamante ni ñoom la ñu dénk lépp loo xamante ni moo aju ci programme ak ci marketing ak ci commercial ak administration, muy soxna Mame Dorine Guèye, Rose Marie Diatta, Mati Blondin Diop Traoré ak madame Sadi Xayta. Ndaxte lu tax ñu defee ko noonu, jigéen buy roy ci soxna Maam Jaara, buñ la dénkee lu mel ni programme télévision, mën nañu am yaakaar ni lu baax rek nga ciy wone. Loolu nag moo waral sëriñ bi, bi ñu amee yéene sakku ndigal ci Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, mu yebal ñu ci yow, ñu ñëw wax la mbébét bi, maanaam def film ci université Touba. Ndaxte ku tudd Serigne Touba, di nga tudd Touba, di nga tudd jumaa ji, waaye di nga tudd université bi. Ñu xam ne projet xam-xam bu am solo ci sëriñ bi, bu am solo ci yow, nga dalal ñu, yow ci sa bopp nga joxe ndigal fépp foo xamante ni waroon nañ fa dem, dem nañ fa. Bunt bu nekk ubbil nañu ko, ñu filmer ko, ñu segg ko, balaa ñuy defar lii film bi ci maanaam ci clé bi, mu nekk ci kàllaama wolof ak kàllaama français. Ñu ngi liggéey ci kàllaama arab bi ak anglais bi, def ko segg moom ci boppam ak ñi ngi ko booleloon ci liggéey bi, ba gis ne liggéey bi kat set na. Di wax ne film bi, sëriñ bi ci boppam moo ko waxal boppam. Dafa ne université bi, bu ñuy wax université ci àddina, université islamique, lu mel ne Al Azhar ak yeneen université, université Touba bi noonu la toll. Donc loolu moo tax ñu yaatal ko, def ko ci kàllaama yépp, ku nekk mën cee jot fii ci Touba, ci Sénégal ak fépp foo xamante ni am na kër Serigne Touba wala am na fu ñuy waxtaanee xam-xam ci àddina bi, ndaxte moom moo waral kàllaama yu bari, ñépp mën cee jot. Loolu daal moo nekkoon mbébét bi sëriñ bi, di la ci sant, di la ci gërëm, di la ñaanal itam Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Communication Touba bi, màggal bi yëpp itam ñu ngi ciy liggéey ci ni nga ko waxee ak ni nga koy santaane. Ñoom Gora Ndaglo bi nga xamante ni moo toogal fii E-Media ca Touba, moom tamit mi ngi ci délégation bi. Tey jii ñu bëggoon door programme rajo bi fii ci Touba. Tey jii fii lañ koy dooree, station bi nga xamante ni fii ci Touba lañ ko samp ci Mbacké. Loolu itam ñu sàkku ci ñaan, ñu sàkku ci itam ndigal pour bépp programme boo xamante ni aussi war nañ ko ci taxawal, mu doon loo xamante ni bu mucc ayib lay doon. Donc ñu ngi lay ziar bu baax, sëriñ bi, di la sant Mbàkke, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di delloo am nuyoo bu baax a baax ni ko lislaam santaane. Waraddu salaami waajibun wal ibtidaau bihi sunna. Ni ngeen ko baaxoo defee at mu jot rek, bu màggal gi jublu see ngeen ñëw ànd ak ñun liggéey bi, feeñal seen yéene ak seen jëf. Kon Mamadou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ak mboolem délégation bi nga àndal bépp, te buñ ci tuddee Mamadou Alassane Samba Diop, tudd ci Serigne Cheikh Gueye ak ñi ci des ñëpp, ndax damay bañ a juum. Waaye ñu ngi nuyu ñëpp, di yóbbante nuyoo ci Amidoune Sall ak mboolem ñi ngeen ko seqal ñëpp, di rafetlu liggéey bi ak xalaat yi. Suñu Cheikh moom ni mu ko waxee daa matu seere ci man ci cofeel bi dox suñu diggante ba kilifaam yëpp di sëñ Maodo si ak sëñ Babacar Sy Mansour, ñoom ñëpp xam nañ sama digg moom ndax dafa yàgg, muy diggante bu rafet. Te nii mu waxee dëgg la, ndax Yàlla xam na ne yàgg nañ lool, waaye mosuma dégg soxla am. Kon àndub Yàlla rek la ànd ak man, kon bu ko seeree rek dëgg la. Yéen itam ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay bu baax a baax, rawatina ci liggéey bu rëy bi nga xam ne xalaat ngeen ko. Bi ngeen ko xalaatee it ngeen jaar ci Sëñ Abo mi nga xam ne mooy seen buntu, ñëw ci ñun, ñëw ci sëriñ bi, laaj ko ci ndigal, sëriñ bi rafetlu ko, jox leen ci ndigal, ngeen door ko wéyal. Kon loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di gërëm Sëñ Abo ci ànd gi mu ànd ak yéen ci loolu, ndax fu ñu mënta teew mu teewal ñu fa, nuñ leen bëgg a taxawoo te mënuñ ko it mu defal ñu ko, loolu ñun la ko defal. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaanal ci barke maamam, Yàlla dëgëral ko te kattanal ko. Di rafetlu bu baax it xalaat bii nga xam ne def ngeen ko ci wàllu université bi, muy loo xam ne ku nekk sa itte, waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy projet bi gën a màgg, mooy bi ko gën a itteel. Kon bu ngeen xalaatee dàkk ko ci, rawatina ci anam gi ngeen ko defee, ak université bi ñu koy wax dafa war a nekk alamiya waaye warut a nekk mahaliya. Moo tax lang def gi ngeen koy def ci ay langu xalaat bu rafet la, bu am solo, boo xam ne ñun sax ñoo leen ci waroon jiitu, waaye ndegam jiitu ngeen ci ba def ko nag. Moo tax bi ci sëriñ bi joxe ndigal itam ñu boolewaat leen ak Cheikh Ahmadou Badawi Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg liggéey bi ci loxoom te doyloo ko ci, te ñun ñëpp itam ñu doyloo ko ci ni ko ci sëriñ bi doyloo, ndax am njàngam ak jubam ak pëstéefam ak taxawaayam ak ñor gu ko liggéey bi ñor ak ni mu koy wattoo, ni mu koy sàmmee. Moo tax it lépp lu mu ci xool ba mu dalum xelam ba mu wéyal ko rek yóbbaale nañu ci biir. Loolu tax daanaka sax jiru seggaat, comme moom xool na ko ba ne nii baax na rek, jàpp leen noonu baax na. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, leen ñaanal ci seen télévision bi Yàlla barkeel leen ci li ngeen ci bëgg a def itam, Yàlla kàttanal leen ba lépp ngeen àggale ko ba mission bépp mat. Di sant seen yitteeg seen taxawaay ak seen cofeel ci ñun, te ñu xam ko te muy lu yàgg te dara mos ci sopp ko, ndax nit moom lu mu wax ren sëñ bi daal daa wax naan nit dana wax lu mu gëmut waaye du ko jëf. Kon nag li ngeen def jëf la, te at mu jot noonu ngeen koy defee. Kon ñu ngi fetli lépp, leen ñaanal ci Yàlla mu fay leen ci daraja bis yi ak barke Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بما قاد الخير رقادي هدية العلم ساق الخير يلحين ولما باللو يهين.
Salle bi mooy bu ñuy enregistré di segg yenn kàddu yi. Lii moo tax mu jóg, moom la ñuy wax production, parce que dañu, comme niñ koy waxee rek, comme groupe E-Media, groupe bu professionnel la. Lépp lu ñuy wax dañ koy xool, xoolaat ko, segg ko. Moo tax ñu def studio de production bi, maanaam nit warul jóg rek daal di yëkkati kàddoom sànni, ñëpp déggandoo ko. Moo tax fii mooy seggukaay bi.
Ñi ngi fii ci Mbakke. Fii nag ñu nekk muy diggante ñaari Baay Faal ak Taplo Caabi. Fii nag la station bi nga xam ne E-Media 100.6 fii la am station léegi fii ci Mbakke. Bésu tey bi nag di bés bu mag, bés boo xam ne bii ci la ñuy door station bi fii ci diwaani Touba. Li ko waral nag bari na, ndax dëkk bu mel ni Touba ak ni mu bindoo ci diine, ak ni mu bindoo ci taarix, ak ni mu bindoo ci aada, ak ni mu bindoo ci jaamu Yàlla, day am ay waxtu yoo xam ne nag dañ fiy mën a di wax lu jëm ci dëkk bi, nga xam ne du bokk ak yeneen station Ndakaaru sax, du ñu bokk dara lu dul édition yu mag yi nga xam ne ci lañ koy synchroniser, waaye moo am programme boppam ci dëkk bi. Ndax loolu mébétu direction générale la, mébétu directeur général la, mu yàgg koo bëgg. Ñu amoon fi antenne, antenne boobu doyul, léegi station la. Station nag buñ koy dégg mooy mën nañu détaché wu ak Ndakaaru, yor programme boo xam ne ci biir Touba lay dox. Loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne muy groupe E-Media bëgg a contribuer ci li nga xam ne moom la sëñ Muntaxa di liggéey fii. Looloo waral tey sunu sang bu tedd bii, sëñ Mouhamadou Badawi Mbakke Ibnu sëñ Falilu mu baax mii, mu tedd mii, nga xam ne dëgg Yàlla Bi ñu sumbee liggéey bi ba léegi, loxo mu ngi ci. Am yeneen yu ñu doon dox, boole waale ci ubbi fii ci suba ba léegi, mu topp ñu, jiital ñu, di ñu tette ba ñëw dagg lii ngeen gis nii muy ruban bi, léemu ko ci ndigalu sëñ Muntaxa, def ko ci ndigalu sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa nga xam ne léegi bi ñuy jóge ci Hizbut Tarqiyyah yi, Yàlla dafa mel ni dafa indiwaat beneen mbir ci loolu, ndax daf ñu recevoir ca kër ga, ñu dem ci Hizbut Tarqiyyah yi fekkaat ko fa, mu feddiliwaat diggante groupe E-Media, njiit li di Mamadou Ibra Kane ak sëñ Youssou Diop, dellu siwaat ci liggéey bi nga xam ne moom la santoon sëñ Ahmadou Badawi ak sëñ Moussa Nawel, ñu dajawaat fa. Ci la ñu ñëwaat fii Mbàkke, dajawaat fi ak yow. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Abo, ñu ngi lay gërëm, di la sant bu baax a baax a baax a baax. Yow, sunu digganteeg yow, sunu digganteeg presse bi, du ñun rek sax, ñëpp, waaye ku ci ne jox nga ko wàll sa bopp, ku ci ne jox nga ko wàll sa bopp, ndax dinañ la gis fii, dinañ la gis feneen, waaye fu ci ne am na loo ko nampatale ci sa bopp. Loolu rek lañ lay doyee. Loolu dong mooy sa cër, mooy sa wàll. Ndax ki nga xam ne mooy sa maam, Maam Cerno Birahim Mbàkke Ndaamar Daalu mooy sa maam. Kon la mu daan jàngale ci yaatal, yaa ngi ci. Li mu daan jàngale ci ubbeeku, yaa ngi ci. Sëñ Cheikh Gaye, alhamdulilahi rabbil alamin, muy koo xam ne tamit ñu bari ñu ngi koy gis ak ñun, waaye moom moo ñuy dimbali. Ñu bari ñu ngi koy gis ak ñun, waaye moom moo ñuy dimbali ci barkeem, ci disponibilité am, ci ubbakoom, di doomi borom barke wu mag. Bàyyam ñu ko daa wax sëñ Gay Tamba, di borom barke, doonoon koo xam ne kii ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daan nañ demalante baayam.
Sama baay tijaan la bu nekkoon Tamba di liggéey, Yàlla may ko barke lool. Murid ya fa nekkoon ñëw ci sëñ Fallou ne ko am na ku ñu naan Amadou sant Gay, ma nga Tamba, bëggul Sëriñ Tuubaa, bëgg sopp la yow it. Comme que moom jaar na daara, jàng, jàngale, di jàngale ba dem Tamba, mu ñëw fekk sëñ Fallou. Nee na maa ngi ñëw fekk ci romb jaan gi mu toog, ma raam nuyu su ko. Mun ma yow la kan? Mun ko Amadou. Mu ne foo dëkk, foo jógee? Mun ko Tamba. Mun ah, li dégg-dégg bi neexul. Mu ni ko sëñ Fallou wax, sama baay wax, sëñ Fallou wax. Mun ko loolu amul, ndax mënoo ni alxuraan nekk nañ sa dënd, sopp nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bëggoo Sëriñ Tuubaa. Mënoo ni mokkal nga alxuraan, bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bëggoo Sëriñ Fall. Loolu amul. Mujj na su ñëwee da ko naan sama tijaan bi kaay, yow doo fen, kaay la, kaay ma laaj la. Waaw, bismillah. Moo tax mu ne ko may naa la Tamba, lañ lay wooyee Gay Tamba. Amadou Gay la tudd. Voilà, sëñ Fall moo tax ñu tudd ko Amadou Gay Tamba. Loolu sëñ Fall la ko defal. Su ma saa la ñëw da naan sama tijaan bi doo fen, kaay, nangam nangam nu mu tëddee, nangam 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 nu mu tëddee, mu leeral ko ko. Waaw.
Tubarkalla, tubarkalla. Daje bi wane na ko, daje bi wane na ko.
Asalaamaaleykum mbokk yi, di nuyu Sëriñ Muntaxa, di nuyu Sëriñ Mohamed Badawi, di nuyu Sëriñ Abo, di nuyu Sëriñ Cheikh Gaye, di nuyu ñëpp fi nekk, Mamadou Ibra Kane directeur général, Mamadou Ndiaye, ñëpp fàttewuma kenn, yéen ñëpp maa leen nuyu. Di ñaan Yàlla li ñu sumb fii tey, Yàlla jàppale na ci, ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam et Sëriñ Touba. Ñu ngi koy ubbi nag ci safar wi. Yaakaar naa ne lépp luñ ci war a ñaan, dañ ko ñaan, incha Allah Yàlla defal ñu ko, rajo bi am ndam fii, te mu nekkal fii rajo bi xamoon ne rajo buy nekk rajo de qualité la, te luñ ci wax mu am njëriñ pour réew mi, am njëriñ pour dëkk bi, am njëriñ pour Touba. Programme yi ciy def nag, lépp lu ci Sëriñ Touba wax, Sëriñ Muntaxa wax, ci la ñu tënku, ci la ñu nekk, ci la ñuy def, parce que defar moo ñu tax a jóg pour nit ñi gën a indi xam-xam. Rajo baa ngi booru wetu université bi xamante ne projet bu gën a mag bi xamante ne Sëriñ Muntaxa moo ko yore. Fii nag am nañu, alhamdulilah rabbil alamin, parce que dañu jege nga xam am nañu xam-xam bu ñu war a dem jukki wuti pour nit ñi wax askan wi, sotti seen xam-xam. Ñi fa nekk doy nañu pour ñu waxtaan ak réew mi, waxtaan ak dëkk bi, indi fi jàmm ak salaam, indi fi xamante ne lépp war na ko.
Biñ duggee Touba ba léegi, noppalu woo, yaa ngi soññ fu ñu nekk ak lu ñuy def.
Kon nag sant la war nañu, gërëm la tamit war nañu, ndax yitte yi bëri na, ñi la soxla bëri nañu, waaye tànn nga ñu ci soxla yi nga amoon yëpp, nga teg ñu ci kanam ci loolu. Ba léegi heure bi guddi na nii, yaa ngi fi ci ñun. Kon ñu la ciy gërëm di la sant bu baax. Waaye lii lay wane priorité bi ñu accordé ci lépp luy yëkkati askan wi, lépp luy yëkkati doomu aadama, lépp lu koy jëmee kanam. Li nga xam ne dafa safaanoog loolu yëpp, ñun xëy na peut-être bon ñun dañ koy néewal. Ba nga xam ne keroog bi sëñ bi tee loxo Mamadou ci kanamu Ngañ, ne ko li nga tàbbal ci sama nopp te mu amal ma solo lool jëm ci université bi, acca demal, jàppale naa la. Sëñ Ahmed Badawi mu ne ñu joxoñ la ne yow yaa yore lépp, kon nag yaa yore savoir bi, te ñun suufeelu ñu savoir ci suñu stratégie. Rajo bi, télévision bi ak site média bi yëpp, savoir dañ ko ci gëm, dañ ko jiital, parce que xëy na dañ ko bëggoon naxasaay ci réew mi, waaye nag Yàlla baaxee ñu ñu mel ni yéen, ñu nekk fii ba nga xam ne peut-être bon voilà, buñ ci jàppee nee ñu waaw waaw góor, acca leen ci kanam, ñun dañu ànd ak ñu mel ni yow. Kon nag Mbacké, ñun am nañu mbégte lool, malgré l'heure tardive nga ñëw fekkee peut-être bon ouverture symbolique kii bi. Ñu ngi la ci gërëm di la sant, te may soññ xale yi itam ngeen naw Mandiaye lay yeneen xale yi, Babacar, yéen ñëpp ngeen tënku ci lii am kaddu bu yiw, kaddu bu woddu, kaddu bu am teggin, te lépp lu ngeen di wax bu mu ànd ak fitina, parce que fitna baaxul, luy yee fitna dañ koy rëbb. Kon nag ngeen jàpp ci, ngeen wax li nga xam ne li moo amal solo dëkk bi, ndax dëkk bu tedd la. Ngeen wax li nga xam ne li par mooy jëmee yëf yi kanam, te lépp li ngeen xam ne aussi tam nar a safaanoo ak loolu, bu ngeen ci waxtaanee ak seen biir góora, su ngeen ci waxtaanee ak seen biir, war ngeen mën a jàpp dara ngeen def ko. Kon xëy na kii di ngeen ko wàññil coono ji, di ngeen ko wàññil peut-être na aussi lii ñëw ci moom te du ko neex, parce que gis ngeen ku sol dàllam ñëw ba fii te war a yore ay yitte yu bëri këram, ñu bëri di ko fa xaar. Kon ngeen xam ne peut-être bon amal na leen solo, jox na leen priorité, waaye ñun tamit nañ ko delloo njukkal ci loolu. Kon nag Mbacke, xëy na kàddu gi maa ngi ci jégalu bu baax bu fekkee ne am na lu ci safaanu. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal lislaam lépp ci toolub Cheikhul Xadim mu mën koo liggéey te nu ànd ko ak moom. Di jóg ci ndigalam loo xam ne moo nu ko joxoon yàgg na tuuti, ci yéene joo xam ne directeur général Mamadou Ibra am na ko ci bokk ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Cheikhul Khadim, muy liggéeyub lislaam. Bi mu yëkkatee liggéey bi, kenn ku nekk da ngaa jóg sa kem kàttan ngeen ànd ko ak moom. Ñi am xam-xam ci wàllu googu ànd ak moom ba tëralal ko li nga xam ne moom la soxla, muy programme pédagogique bi ba mu mat. Ñi nga xam ne ñoo am ay koppar di ñëw di ko ko jox. Ñenn ñi nga xam ne Yàlla may na leen itam kàttan, ñu tobbil seen bopp ay sas ca biir daara ja. Kon kenn ku nekk fa nga ma ne foofa nga ñëw jàppe fa ci liggéey bi, te xam ne liggéeyub lislaam la, liggéeyub Serigne Touba la, liggéeyub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, kon liggéeyub bindeef yëpp la. Waaye wàll gii nag nga xam ne fi ngeen féete doon goo xam ne dafa am solo. Bu njëkk sax dañ leen doon wax naan quatrième pouvoir la, waaye léegi defe naa am na ñu leen yokkal ba xaw ma fu ñu leen di teg léegi. Waaw, du lu am solo loo xam ne mënatut a ñàkk ci àdduna bi. Ngeen ñëw nag feeñal yéen jooju ànd ak directeur général Mamadou. Sëriñ bi rafetlu ko lool, jox nu ndigal ne nañ ànd ak yéen ba li ngeen yéene sunu borom sottal ko. Ngeen def ci taxawaay bu rafet. Ba tey nag ngeen ñëwoon doon ko jébbal sëriñ bi. Bi ngeen ko ko jébbalee itam mu joxaat ñu ndigal ne nañ ànd ak yéen ñëw fii ñu tàmbali liggéey bu am solo bii nga xam ne mooy ubbi rajo bi. Kon ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha lañ koy ubbi, di ñaan sunu borom def ko mu barkeel, def ko mu doon loo xam ne dafay am njariñ, amal njariñ askan wi yëpp, amal njariñ réew mi yëpp, amal njariñ àdduna bi, ba lépp loo xam ne yéene ngeen ko cee def, Yàlla na ko sunu borom mottali ba teg ba mu kawe ko. Fépp fu ngeen bëgg itam mu àgg fa, muy rajo bi ak télévision bi ak yeneen yu ngeen mébét, Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, mi nga xam ne moo woote woon nu santale ko boromam.
Te ku nekk xam na sant ni mu toll ci ab jaam. Mu wax ne loolu lañ mas a xam itam ci lu mu woone nañ ko ci dimbali, muy sant ko borom subhaanahu wa taala, ndax jàpp na ne li ko borom bi defal moom lott na moom ci sant ko. Mu ne kon na ñëpp sant le ma. Cheikh Mouhamadul Fadil woote ne ñëpp nu ñëw Touba, nu ànd santale Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu boromam. Loolu nag defe naa fi mu nekk nii li mu jur ci wàllu zahir yéeme na, ndax at yi ci gannaaw am na ay boroomi xam-xam yu doon xayma njariñ li nga xam ne màggal gi dana ko jural réew mi ci wàllu koom-koom. Te ñoom liñ mën a quantifier lu palpable loolu lañ def, ñu ne mat na 250 milliards, mooy li nga xam ne mën nañ cee teg loxo. Loolu te ku ne xam ne loolu kon matul sax genn, matul sax dixième ci li nga xam ne moom la màggal gi di jariñ réew mi. Kon wàllu googu rek bu ñu ko xooloon, xool li nga xam ne moo fiy daje ci ay bokk ñoo xam ne gëj nañoo gisee, xoolal loolu ni mu toll ci lislaam. Mbooloo mu tase noonu toroxlu ci kanam borom bi subhaanahu wa taala, ànd ñaan ko, loolu itam ñu xam ni mu toll. Kon màggalu Tuubaa lépp xéewal la. Weeru safar wi ñu ko defal nag di weeru barke, di weeru mbég, ndax ñu bari buñ masaan di sant dañuy bàyyi ba dem ba ñëw, waaye Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moom bi muy dem ci la wax ne nañ ma santale Yàlla ci bis boobu yi, te wax ne li ko taxoon a jóg mooy rek ay yokku, xëy na gën a jege borom subhaanahu wa taala, waaye nag mu jariñ bindeef yëpp ba ñëpp mën a texe àdduna ak alaxira. Kon daal ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi toog teewaayu Cheikhul Xadim, waaye ci weeru barkeel wi itam ñu ngi ñaan barab bi Yàlla def ci barke, Yàlla def fi jàmm, yokk ko ba lépp loo xam ne yéen ngeen ko def ngeen mën ko def ci barke Sëriñ Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant nag cant goo xam ne moom amul fu mu yem laay wax, cant goo xam ndax li ngeen def Pastef la, yéene la, waaye nag liggéey bu rëy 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 la, ndax noonu it xam nañ ne ku ko doon def lool sa bopp xam nañ li nga xam ne dana ni toll ak la nga xam ne dana ci aju. Waaye lépp nag ci turu directeur général ak yéen ñi ànd ak moom ak Serigne Abo mi nga xam ne ni nga ko waxee moom ku ne xam ne seen diggante ak Serigne Cheikh sama mbokk mi, ma ñëw itam ànd ak samay bokk yoo xam ne dañoo ñëwoon ca kër ga rek, ma ne leen far leen ma yóbbu seen oto ñu ñëw. Waaw, di ay borom yi xam-xam, di ay bokki dëkk bi. Kon Yàlla na Yàlla motal yëpp ak jërëjëf.